14 ans, 14 at laa commencé tàmbali liggéey ci ndimbalal Yàlla. Tey créé naa lu mat 1000 emplois.
Gis nga kii bokk ndey ak baay, mais dama ko rus, dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax, kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral dama ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens, kii il n'est pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormal la. Xam nga tax ñu war ko wormal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormal. Deful kenn dara. Gis nga tëj kër gi, premier ministre neen daf ñuy xeex. Am na benn image, benn nit bu jógee Touba, xaw ma fu mu jógee, génn vidéo mu ne daf ñuy taal. Man xam nga la moom a gën a kii, mon intégrité physique, mon visage, moom la ñuy def fépp. Defuñu fi visage yu kenn. Tey dama génn romb ñaari nit, ay nit ñu may saaga ndey.
Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek dañ leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen ziar saa su nekk, di leen jox seen wàccuwaay lu bari lool. Niñ leen koy faral di waxee, dañuy amati kontante ak mbégte dellu si ci li nga xam ne mooy suñu xalaat ci xalaatu xalaatkat yi. Tey nag mbokk yi, ñu bëgg a ñëw jàngat Bouba Ndour, waaye jàngat tamit waa TFM en général ci seen taxawaay ci li nga xam ne moo xew ci penc mi, ci sortie bi nga xamante ni le PM Ousmane Sonko moo ko def jëmale ko ci ay partisans, muy waa partem, waaye waxaale ci tamit ak ñenn tamit ci sénégalais yi. Ñu gis Bouba Ndour def benn mbir mu doy waar boo xam ne ñu bari ci askan bi, ku si nekk yaa ngi am noo koy jàngatee. Ñu ne lu waral loolu? Ñu ne bi nga xamante ni Ousmane Sonko génn na def benn sortie, am na lu mu wax ba tudd ci waa TFM, maanaam tudd leen direct, waaye wane ne am na média yoo xam ni dañoo taxaw pour xeex ko, te pare na nag pour xeex ak ñoom, maanaam ku ma xeex ma xeex la, ku moom xar mi na nga bàyyi buum gi. Loolu am na lu muy ndiru. Gis nañ ne vendredi bële paase ci ginnaaw, njombe gu réy gi nga xam ni Badara Gadiaga def na ko ci TFM ba indi ko tey mu yóbbee ko loxo teg ko yoon, ndax wax ju salte ju tilim joo xam ni kenn bëggul ñu wax ko koo fonk wala sa kilifa wala koo nawloo wala yow sa jëmi bopp. Waaye li ci gën a bizarre te doy ci waar te gën a def njàqare ak tiitaange, xam naa ne su ma tee tiitaange nag gars yi dinañ jaaxle, waaye tiitaange lay doon, ndax dama amoon yaakaar ak gis-gis ne Bouba Ndour ko am fit la. Groupe Futurs Médias ñu am fit lañu, ñu ñeme li ñuy def lañ, te ñu pare assumer seeni responsabilité ci ak lu mën di dem nu nekk, comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee démb ak barki démb. Waaye ñu gis Youssou Ndour ci jàkkaarloo, wala sax ñu gis Bouba Ndour ci jàkkaarloo, muy tagg mag ji ba di jooy jooy yoo xam ne jooy seytaane la. Man noonu laa ko jàngatee te dinaa ci ñëw leeral ko. Jooy yoo xam ni ñu bari ci sénégalais yi xam nañ ne ay tappale kese la, ay jooy naa feq la, ay jooy jaxasekat la, ay jooy victimisé wu la, waaye ay jooy maanaam tàppet dëgg la. Ñu bàyyi xel ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Jàkkaarloo woon na fi ak Amadou Ba ci weeru koor gi, mu nekkoon catastrophe boo xam ni ñu bëri àddu woon nañ ci sénégalais yi, ba moom Bouba Ndour sax mu ñàkk cee noppi def benn sorteem waxe ca na nga xam ne noonu la ci waxee, te ñu bëri tamit ci sénégalais yi ànduñu ak woon moom ca nam waxee, ndax li ñu jàppoon mooy dina ñëw jéggulu, wane ne lii de erreur la bu ñu dab ci suñu liggéey, waaye dinañu ko rectifier.
Waaye dafa ñëw ne ci pays démocratie lañ nekk, te wax sa xalaat kenn mënu ko fee aaye, te ñoom dañoo responsable, ñoom waa TFM, waa Futur, waa groupe Futurs Médias en général. Mu doon wax joo xam ne ñu bari ñaawlu nañu ko, ndax gisuñ ne wala jàppuñu woon ne wala séentuwuñu woon ne kooku di Bouba Ndour foofu la waroon a génn. Ñu bàyyi mu jàll. Ñu demaat ba tey lu mel noonu amaat, waaye sax avant loolu Boubacar Camara lu mel noonu doxoon na diggante moom ak Badara Gadiaga, te gis ngeen taxawaay bi nga xam ne moom la ci Bouba Ndour amoon, waa TFM am ko ci. Dame Mbodj dem na TFM def fa programme ba jeexal, génn di ñibbi, ñu kar ko ak ay bali fetal. Ban taxawaay la ci waa TFM amoon? Waa TFM seen plateau la boo xam ne yàgg nañoo diaboliser Pastef, yàgg nañoo diaboliser Ousmane Sonko, waaye yàgg nañoo diaboliser ak a xeex képp koo xam ni musoo ànd ak pouvoiru Macky Sall ba ca jamono boobu noonu nga xam ne Macky Sall mu ngi fi woon di jaay doole, di nootaange, di naat, di noot nit ñi, di def yëfi maa tey te kenn sañu toon wax. Te boobu waa groupe Futurs Médias ñoo ko doon xalamal ay ginnaawam, di ko maral ay tànkam. Waaye képp ku mës a taxaw jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall, waa groupe Futurs Médias jàkkaarloo ñoonu ak yow, jàmmaarloo ak yow. Imam Ndaw bokk na ci, maire Amy Dia bokk na ci, Pape Makhtar Diallo bu Walfadjri bokk na ci, waa Pastef en général bokk nañ ci képp koo xam ne mas ngaa am ak yoon ci lu dëppoowul ak yoon, ndax defuñu lu waroon a mën a tax yoon dal seen kaw, lu dul ne bëgg-bëgg Macky Sall la woon. Waa groupe Futurs Médias dañoo taxaw chargé la ba ni nga xam ne Imaam Aliou Ndao noonu la ko ñu bëri jàppoon ci Sénégalais, foogoon nañ ne terroriste bu gën a mag ci terroriste yi moo nekkoon Imaam Aliou Ndao radiyallahu taala anhu, ñu koy ñaanal yërmande Yàlla mu yokk ko leer ca fam nekk. Kon Youssou Ndour ak équipe am yàgg nañoo chargé Sénégalais yi nga xam ne ànduñu woon ak gis-gis ak Macky Sall. Su ngeen déggee ma wax ko nag, moom mooy kilifa gi, moom moo ubbi organam boo xam ne sax am na ñuy wax ne dëgg dëgg sax du moom loxoom la, waaye am na yeneen loxo yoo xam ne bootu na ci ginnaawam. Te ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye masoon naa leeral lu nu mel, maanaam ku ci mel ni Baloore moom moo nekk ci ginnaaw fi nga xam ne moom mooy TFM. Waaye su ñu nee groupe Futurs Médias, turu Youssou Ndour lañ ciy dégg. Ñu gis RFM, gis Observateur, gis li nga xamante ni moom moo nekk GFM internet, waaye gis tamit TFM, muy ñeent organes yoo xam ne benn bu ci nekk saa su nekk ñu ngi chargé Pastef, di leen diaboliser, di leen manipuler ak li nga xam ne moom mooy askan bi. Kon du ñu mën a wax lenn lu dul ne kon kilifa gi la neex, ndax kilifa gi di Youssou Ndour, bu fekkonte ni cër bi ka sénégalais jox, worma bi ak dayo bi, gëdd bi ka sénégalais jox ak teraanga gi ka sénégalais jox, nga xam ne tey lu mu am nu mu mën di mel Yàlla ak sénégalais yi la. Ginnaaw ba mu sukkandikoo ci lool tamit, fu nekk ci àdduna bi mu yóbbu fa turu Sénégal, yëkkati fa drapeau Sénégal, kon dañ koy gàcce ngaalaamal, di ko jaajëfal ci loolu. Waaye doon séntu ne waroon naa am beneen taxawaay bu wuuteeg bii nga xam ne moom la am. Gisoon nañ ci jamonoy Ablaye Wade mu futteeku ne day dugg ci langue politique gi ndax dafa bëgg nekk président, muy fekkee ma ci boole. Ba loolo sottiwut, mu ànd ak Macky Sall, ba Macky Sall toog ci bopp nguur gi, mu ànd ak moom, ñu faloon ko sax ministre de la culture. Mu dem ba ci biir mu bàyyi, delluwaat ca lañu ko xamee woon, ndax ndox du wàcc yoonam. Waaye Youssou Ndour, bu fekkoonte ne tey li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy Bouba Ndour wax, bu fekkoon lu nekkoon ci moom dëgg la, waroon naa nekk koo xam ne kat kuy taxaw taxawaay bu rafet la ci Sénégal, ndax dafa amee njukkal goo xam ne sénégalais dañ ko koo ameel, waaye mu am gu ko ëpp goo xam ne daf ko war a delloo njukkal sénégalais yi, mooy mu nekk ci ginnaaw sénégalais yi ci lépp li nga xam ni lu leen war a mën a jëmale kanam la, waaye ci lépp loo xam ne lu leen war a mën a nasaxal la, waaye lu leen war a mën a delloo ginnaaw. Waaye ñu gis ne taxawaay boobu gisuñ ko, ndax loo xam ne moom moo ko jiite, alalam la, moo ko moom, dénk ko rakkam ak doomam muy Njaga Nduur, Buuba Nduur ak Birane Ndour. Kon yaakaar naa ne responsabilité bi génnul famille Nduureen. Kon nag gëm naa ne war nañu am taxawaay bu rafet ci Sénégal.
Comme ni ko Badara Gadiaga waxee woon ni Youssou Ndour dafa wor askanu Sénégal, TFM dafa wor askanu Sénégal. Moom Badara Gadiaga ci 2019 ba mu ànd ak Idrissa Seck, loolee la tegoon ci deru ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ak groupe Futurs Médias, ndax dani dafa ànd ak Macky Sall wor sénégalais yi, di naataatalax, di jaay doole ak a lekk alalu li nga xam ne mooy sénégalais yi. Moom Youssou Ndour mu ànd ak Macky Sall di ko jàppale ci loolu. Loolu moo taxoon Badara Gadiaga ne Youssou Ndour dafa wor sénégalais yi ak TFM. Ndaxte nag 12 ans yi Macky Sall yi moom, wax dëgg Yàlla, groupe Futurs Médias moom raayal ginnaaw Macky Sall ba mu ne bandang lañu fi nekkee woon ba bi nguur gi di daanu tey, ñu lànk kaare ne du ñu jige ci loolu. Waaye loolu piiru li piir mooy wax sa xalaat, kenn mënu koo bañ ci Sénégal. Joxe sa avis, kenn mënu koo bañ ci Sénégal, parce que démocratie la te newuñ kenn bu mu wax. Waaye responsabilité nag dafa war a am ci organe de presse bu nekk. Waaye yow mi nga xam ne yaay journaliste bi, waaye yow mi nga xam ne yaay présentateur bi wala présentatrice bi, waaye yow mi nga xamante ni tey jii yow yaay boroom organe bi. Ñu gis Bouba Ndour nee na Youssou Ndour ku baax la. Suñu xamoon ko Youssou Ndour niñ ko war a jàppee, ni ñu ko war a def, Youssou Ndour ni mu mel, loolu sénégalais dinañ la ko nangul, ndax yow la ak sa mag yéen a bokk ndey ak baay, ngeen bokk seen famille nduureen gi. Waaye li sénégalais yi gis, gis nañu ko. Chaque vendredi, chaque le matin, RFM ak TFM ak Observateur ak GFM, saa bu ñu yewwoo ñu ngi ci kaw Ousmane Sonko ak Pastef suba ba ngoon jot, diaboliser, manipuler, sos, fen ak ay saaga. Ndax Babacar Fall saa bu xëyee dina saaga Ousmane Sonko, wala mu wax ko lu bon, wala mu wax ko lu ñaaw. Chaque vendredi jàkkaarloo bi nga xam ni Bouba Ndour moom moo ko géré, dalal Badara Gadiaga muy wax lu ko neex Macky Sall, di ngeen jégal ma, di wax lu ko neex Ousmane Sonko, te masuñ koo wax ne ko déet. Ba vendredi bi passé bi nga xam ne ñu ngi war a dugg ci émission bi, keroog defoon naa ci benn vidéo, moom Bouba Ndour moo fàttali la xewoon ca weeru koor gi ba jàpp ne sax loolu ndam la. Waaye Amadou Ba mi nga xam ne daa fees dell ak fulla, faalewu ko ci loolu, moo tax mu dóor caractère gi. Waaye yu moom Bouba Ndour sax bu amoon xel dëgg, xam na ne waa plateau bi loolee mu doon fàttali nekkul lu rafet loo xam ne waroon na ko fàttali. Moo tax ñu bëri sax daanaka rejoindre wuñ ko ci loolee noonu, ndax woon na ku mel ni Malal Talla ne ko yaa ngi fàttali ko suñu émission ba ca weeru koor ga, émission ba amoon buzz. Waaye mu mel ni sax gars yi taxuñ koo xoromal ci loolu, ndax gars yi gis nañ ne émission bu catastrophique la woon. Kon nekkul loo xam ne dañ lu ñu war a fàttaliku la, ndax loolu njombe la juróon ci li nga xam ne moom mooy groupe boobu. Kon erreur bi Bouba Ndour njëkk a def mooy boobu. Loolu doyut, ñu dem ba ci biir programme bi, Amadou Ba ak ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga seq la ñu seq. Badara Gadiaga ba muy wax la muy wax, Bouba Ndour ma nga na tekk di déglu, ñoom ñëpp ñu ngi na tekk di déglu comme première fois ba na nga xam ne noonu lañ ko defee woon. Interpellé wuñ ko, waxuñu ko dara, dañoo bàyyi Badara Gadiaga mu saaga Ousmane Sonko ba doyal ci kanamu ki nga xam ne mooy Amadou Ba, te waxuñ ne ko déet, waxuñ ne ko doy na, waxuñ ne ko yaa ngi dugg foo warta dugg, waaye dañoo toog di ko seetaan. Bañ jugee ca loolu, bind ñu communiqué, ñaawluwuñu ko, waxuñ ci dara lu dul Bouba Ndour moo génn def ci sortie. Ndax Cheikh Bara Ndiaye dafa am noo xam ne noonu la ko waxee woon ba àgg ci baayam ne li Youssou Ndour baayam gaañu te régime bi yónnewuñu fa ndaw, loolu moo naqari Youssou Ndour, moo tax mu chargé ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga ngir muy saaga Ousmane Sonko. Mu mel ni kon wax joojee naqari woon na Bouba Ndour ba mu def ci benn sortie di wax ne nag lu nekk mën naa xew moom, waaye baayam nañ ko génne ci wax ji, ndax li Cheikh Bara waxoon ci ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Kon nag Youssou Ndour moomee nga xam ne Bouba Ndour day bañ ku ko laal wala ku ko xool wala ku ko jegeñ, waaye nag noonee nga ko bëggalee sa mag, bëggalee ko magi jàmbur yi, bëggalee ko bàyyi jàmbur yi, waaye bëggalee ko tamit jëkkëri jàmbur yi, waaye nga bëggalee ko tamit président jàmbur yi. Ndax Sonko président parti la, bàyyi jàmbur la, jëkkëri jàmbur la, waaye am na ay mag, am na ay rak, kon yaakaar naa am na famille. Bouba Ndour, li nga gis sa mag ba di ko wax, am na ñoo xam ne amaana gis nañ lu ko raw ci Ousmane Sonko ci ñi mu bokkal. Kon tey ni nga toogee woon seetaan Badara Gadiaga muy wax lu ko neex, ba yow nga mujj wax ne sax émission ba daf laa dépassé. Kon déjà kon yow sa jëmmi bopp kon da nga jàpp ne kon Youssou Ndour mooy ki gën.
Wala Youssou Ndour mooy ki nga xam ne kenn waru koo laal, wala daal Youssou Ndour mooy koo xam ne daal ku ko laal sa dënn daa war a jóg ba sa rongoñ di tuuru. Waaye daal bu ñuy wax ci bàyyi keneen wala jëkkëri keneen wala magi keneen daal, loolu daal yow amul problème quoi. Loolu moom ci gàtt xel la bokk wala ci lan la bokk? Am da nga jàpp ni Youssou Ndour moo gën keneen ko dul moom? Youssou Ndour nit la comme ni ñëpp, lu dul way defu ko Sénégal, investir na Sénégal, nangul nañ ko ko. Waaye am na ñoo xam ni li ñuy séentu ci ay jikko yu rafet bari na lool ci biir Sénégal, te buñ demee ba di ko séentu, amaana sax mën nañu faa jéggi Youssou Ndour, ndax ca la mu nekk nag moo tax, ndax ca la mu nekk buñ demee ci côté li nga xam ne moom mooy religieux, ci côté islam, kooku moom dañuy écarter Youssou Ndour. Kon nekkul ku perfect, kon nekkul koo xam ni ku kenn wartalaar biir Sénégal la, déedéet, ndax dafa am ay position am li nga xamante ni moom mooy xalaatam ak gis-gisam ba créé li nga xam ne mooy fekkee ma ci boole. Kon nag déjà kon mook Sénégalais yëpp ñoo yem. Kon nag su defee naka su dul noonu dañ ko war a laal. Bouba Ndour, sa jooy jooy seytaane la, jooy jaxase la, ndax ba ñuy chargé Ousmane Sonko lañ ko doon chargé, kon mu waroon ngaa jooy, ndax fi nga teg Youssou Ndour boo fa tegoon Ousmane Sonko war ngaa jooy. Waaye soo jooytoon si Ousmane Sonko kon waroo woon a jooy dem. Kon sa jooy jooy seytaane la, jooy jaxase la, jooy victimisé wu la. Waaye sénégalais yi tey nag ñëpp yeewu nañu, xam nañ li xew, ndax lépp dana fàng na dàng ñu jàkkaarloo moom di ko gis, ndax ku nekk xam na ni kat li nekk biir Sénégal moom umpaleetut kenn. Te nit ñi nag léegi dañoo am fulla de, dañoo am fayda gu mat sëkk ci lépp li nga xam ni dañu koy def biir Sénégal. Ñu ngi ne sa jàkk seeni bët di xool di gis. Kon kenn mënatu leen a manipuler, xanaa ñi nga xam ne daf leen a neex dañu ko bëgg. Kon Ousmane Sonko tey bu ñëwee taxaw ne ñi may xeex dinaa leen xeex, comme li daloon waa Sen TV ba booy boobu nekk sans limite waxee ne képp ku bañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo gën sa baay, waa Sen TV dañoo génn naqarlu ko. Kon ñoom classé nañ seen bopp ne ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko, moo tax ñu naqaru loolu metti ko. Ndax waa ji moomu xaw ma nan gay bi mu waxee ne képp ku bañ Ousmane Sonko moo Ousmane Sonko gën sa baay, wax jooju adressé wu ko kenn, leetar la boo xam ne kon ku ko jël yaay borom. Kon li ñu bari di wax naan Ousmane Sonko képp ku ko xeex di nga weeru, Ousmane Sonko yàgg naa weeraate, waaye du moom sax moo weeraate, waaye suñu borom bi moom la ay mbiram doy waar mu kéemtaane, moo waral nitam xaritam dëggam soo ko dee laal moom suñu borom bi moo lay weer. Moo waral tey Ousmane Sonko ñu ko doon xeex ñépp fan la ñu mujjee ci gàcce, ndax mosuñ cee am ndam. Moo waral Sen TV dañoo weeru, ndax ku bañ Ousmane Sonko baaye moo gën sa baay, nga jóg ne ñun la ñuy waxal, kon yow da ngaa bañ Ousmane Sonko. Loolu la waa Sen TV def. Muy benn. Ñaareel bi, Bouba Ndour ba ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waxee li mu wax, waa TFM dañoo jug moomale ko seen bopp, def nañ ci ay plateau seen matinale ak seen yëpp, wax nañ lu leen neex waa li nga xam ne mooy Pastef ak Ousmane Sonko. Kon déjà nit ki bu fekkee da ngaa fonk sa bopp bañ ko la laal, bu laal kaneen, waaye bul wax kaneen loo bëggul ñu wax la ko bul ko wax kaneen, loo bañul ñu def la ko bul ko def kaneen, loo bëggul ñu def ko sa mbokk wala ñu wax ko sa mbokk bul ko def mbokki keneen wala nga wax ko mbokki keneen. Mbir mi nag mbubb lay doon, natt ko sa bopp ba mu jot la nga door ko solal keneen. Su ko yëmba xeet nga xam ne ni mu lay yëmba xee noonu lay yëmba xee si moom it, kon bu ko ko sonal. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la. Kon nag Bouba Ndour nekk na koo xam ni man daf ma gàcceel, ndax foog naa ne am na fit, ndax ni mu daan taxawee di assumer ay responsabilités am def na ko deux fois, muy ca koor ga ak bi baayam gaañoo, muy deux fois yoo xam ne génn na def na sortie assumer ay responsabilités am. Bii nag foogoon naa ne day génn assumer ay responsabilités am, waaye dafa jënd glace ba pare nag boole ko ak manipuler. Kon loolu lu ma gàcceel la, lu ma bett la ci moom Ndiaga moom Bouba Ndour, ndax séentu ma woon loolu ci moom. Dama séentu woon mu génn taxaw assumer ay responsabilités am, ne Ousmane Sonko fi ñu taxaw fa la ñu taxaw, ñun ñoo taxaw pour combat la battre la. Kon xeex bi nga ñuy woo jàppal ne dañu see fekk te kon dina saf sàpp. Man foofu laa doon séentu ne fa la Youssou Ndour, fa la Youssou Ndour, fa la sax Bouba Ndour di àddoo, maanaam assumer ay responsabilités am. Magam nag kenn dégg ko muy wax, waaye ku nekk xam na ne nag lay xew TFM ak groupe GFM ci boppam la fay xew, ku nekk xam na ni daa neex Youssou Ndour, su ko neexutoon du fa am, ndax képp ko laal Youssou Ndour ñoom danañu jóg.
Imaginel tey wax ji nga xamante ne tey Badara Gadiaga wax na ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko sa plateau ba, bu fekkonte ne dañoo génn place turu, dañoo génnoon place Ousmane Sonko teg fa Youssou Ndour, kon plateau ba émission bi di àgg. La tàmbalee ca régie ba, ñoom ñu doon animé émission bi, ba ca vigile bi ak ñëpp, yaakaar naa ne kon kër ga dina toj. Man loolu xam naa ni konoon dina nekk catastrophe bu garaaw, ndax kon gëm naa ne Badara Gadiaga du génn keroog groupe Futurs Médias te defaluñu ko bagage. Li ma wax Ousmane Sonko, su ko waxoon Youssou Ndour ca jamono boobee ca plateau boobu, su fay génn mën na am mu génne fa noo xam ne du ko neex. Kon nag loo bañ ñu wax la ko bul ko wax keneen, loo bañ ñu def la ko bul ko def keneen. Kon jooy jooy seytaane dëgg la, jooy ragal la, jooy tàppet la, jooy naafeq la. Waaw, ndax nag sa famille bëggoo ñu laal ci kenn, kon pour lan ngay laal famille keneen? Ousmane Sonko famille la, comme ni Youssou Ndour nekkee ku amee famille, Ousmane Sonko noonu la amee famille, te Ousmane Sonko ëppale ko foofu nag. Waaw, li ànd ak moom tuwaar fakàlla macha Allah, te yaakaar la ci sénégalais yi, majeure partie sénégalais yi mu Ousmane Sonko yaakaar la ci ñoom. Moo waral kamu joxoñ ca le 24 mars 2024, ñu jël ko def ko muy président, mu ñëwaat taxaw na assemblée bi laa bëgg, sénégalais yi jox ko assemblée bi ne ko wéyalal doxal. Kon sénégalais yi am nañ ci moom yaakaar, dinañ ko jiital, te yaakaar gi ñu am ci Ousmane Sonko amuñ ko ci Youssou Ndour. Moom majeure partie sénégalais yi yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye amuñ ko ci Youssou Ndour, ndax Youssou Ndour a ngi noonu ubbi na fi benn compagnie boo xam ni Macky Sall mayoon na ko 5 at yoo xam ne du ci fay impôt, ba gars yi di wax naan plus de 15 milliards la yu mu war a fay, yoo xam ne yàggatul dara pour mu war a mën a fay xaalis boobee. Loolu moo métti Youssou Ndour ci li ñu bëri li ñu xalaatee ne moo tax sax ñoom yi ñuy lii ñu dugg lépp ñu nekk di ci dugg. Kon ma gëm ni waa groupe Futurs Médias, ni ko Babacar Fall di defee chaque matin, di xëy di saagaaka chargé ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, assumer leen seen responsabilité, ngeen taxaw affronter Ousmane Sonko, jàkkaarloog moom, dëggal seen bopp ne da ngeen a taxaw pour xeex ko, te moom pare naa pour fay. Kon woo leen ko ngeen jàkkaarloo ngeen xeex. Man loolu laa gis te loolu laa gëm te loolu laa yaakaar ne noonu ngeen war a doxale te noonu ngeen war a taxawee, ndax depuis Macky Sall ba léegi noonu ngeen taxawee. Kon nag dara wurut fee jar ngeen di dellu ginnaaw wala ngeen di làqatu ci keneen. Loolu jikkoy tàppet la. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jégalu, leen jaajëfal. Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, dee leen ko amee di ko partager seeni commentaire, lépp lu ngeen indi ñu ngi leen ciy bàyyi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.